Laa ilaha illallah moo gën a gaaw 100 000 at yoo toog di zikkar. Man maa la wax li sëriñ bi toog ngi leen xul huwa allahu, baat bu nekk indi ko attentivement, teewlu ko. Xul waxal, baatu waxal boobu rek, xul boobu rek dafa rëy. Xul cëtëtëtët huwa huwa, àdduna ak àllaaxira mënu ko jeexal.
Déedéet.
Tur Yàlla boobu ñuy wax huwa mooy turu Yàlla bi gën a original. Huwa, waaw.
Moom huwa.
Moom huwa mooy turu Yàlla bi gën a original. Moo
Ndeysaan, sama benn xarit mu ngi may laaj ndax huwa ci turu Yàlla yi la bokk.
Turu Yàlla la.
Allahu akbar. Ablaye Ndiaye, kon xam nga ne huwa turu Yàlla la.
Ala kulli haal.
Tet.
Parce que bi malaaka yi xamul benn turu Yàlla, ñoom huwa rek lañ ko daan woowee. Huwa, huwa, huwa.
Allahu akbar.
Yàlla dikk ne leen déedéet, xul wax leen ni leen huwa moomu allahu la tudd.
La ilaha
Jël leen tur woowu, ñu soog commencé naan allah, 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 allah.
Allah.
Waaye allah du turu Yàlla.
Déedéet. Ah.
Déedéet. Ban tur la Yàlla? Lan mooy allahu? Mooy lan?
Laaj naa la ko.
Ki yëkkati ko, ki féete kaw, aji kawe ji. Loolu ba tey du tur bi. Xam nga mu ne président de la république, ba tey tudduma turam.
Déedéet.
Njiitu réew mi,
tudduma turam de.
Kilifa gu mag gi, Tudduma turam.
Son excellence.
Son excellence, tudduma turam ba léegi. Ay grade rek la yu mu am.
Gardien de la constitution.
Gardien de la constitution, ay grade la rek yu mu am.
Dëgg la.
Mais ba léegi tudduñu turam.
Déedéet.
Kenn xamul turu waa ji.
Allahu akbar.
Donc Yàlla nag jox leen xeetu tur yu baare yu ñu mën a bàkkee Yàlla, ndax doomu aadama lott na ci mën a tudd tur wu Yàlla di am, bu fekkee ne Yàlla dafa am tur wu mel noonu.
Allahu akbar.
Comme ni nit di amee aw tur. Parce que tur wi nga am du yow. Dañ la ko tudd rek, ñoo jël benn bruit. Convention la, ñu àndandoo tudd gi waa ji Madiama. Madiama mooy lan? Man tudduma Madiama, mais Madiama lañ ma d'accord ne nañ lay woowee Madiama, mais sama tur dëgg-dëgg du Madiama, kenn xamu ko. Mais turu rawxaan, turu malaaka bala, maanaam talsam yi ngay gis, turu malaaka bi dëgg la. Mais boo nee Latif, da nga ne militaire bi. Junni junni, milliards yi milliards yi malaaka yi Yàlla bind ci leeru Latif. Boo nee yaa Latifu, yaa Latifu, ñoo lay dikkal ci melokaanu Latif, ndax ci nga leen woo. Waaye boo fa bàyyee Latif nga jël turam ni ko comme Yesun wala beneen talsam boo xam la lay wuyus day wuuteeg la doon dikk. Moo tax léeg-léeg mu indi melokaan boo xam ne waa ji di ko àttan, mu yóbbu xelam.
Allahu akbar.
Waaye turu Yàlla yooyu, Yàlla yooyu yëpp ay turu métier la. Xam nga bu doon jaaykat bi di jaay mango, di jaay gerte, di jaay xaal, di jaay orange, yow boo koy woo da nga koy woowee ci li nga soxla rek: "Eh borom xaal."
Waaw.
Kii ni ko: "Eh borom mango." Kii ni ko: "Eh borom orange", mu wuyu ñëpp.
Kese.
Ndax moo yor yëpp.
Moo yor.
Yàlla moom ni boo ni ko: "Eh yaa Latif", mu wuyu la parce que moo ko yor. Yow boo ne ko leneen.
Yaa Razaqu.
Yaa Razaqu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Fataaxu.
Yaa Alimu.
Yaa Alim.
Waaw.
Dara du ci turam.
Dëgg la.
Ay turu métier la. Ay turu, ay Yu muy xëy di ci gont.
ay fonction la yu muy xëy di ci gont.
Waaye moom nag boo fa mënoon jéggi yooyu yëpp dem wëri turam dëgg-dëgg, doo ko gis. Moo tax amul malaaka yi mënuñu ko melal. Ñu ne rek huwa, xam nañ ni mi ngi fi, xam nañ ni moom la, xam nañ mooy ki yor mbir yi, mais nu mu tudd xamuñu ko, ñu koy woowee rek moom. Moom waa ji, moom, moom, huwa, huwa. Moo tax huwa 11 la, 11 0 la. Huwa 11 la.
Effectivement.
Boo ko dajalee 1 plus 1 la, 1 moins 1 mu reste 0. Moo tax huwa du dara. Xam nga 0 boo ko bindoon, waaye mooy lépp nag.
Mooy lépp.
Lépp doole.
Moom zéro.
Si waxin. Parce que damay bañ léeg-léeg ñi nga xam ne duñu comprendre naan ne huwa du dara, bu ko ñu la ah yow la ngeen xam nga.
Effectivement.
Maanaam dafay représenter 0. Xam nga 1 boo ko bindee 1 rek lay doon.
Waaw.
Mais boo ko booteelee 0 rek mu doon 10.
Mu doon 10.
Waaye boo jiitalee 0 teg ci 1, 1 rek lay doon.
1 rek lay nekk. Kon zéro zéro mbir la.
Waaw, voilà, algorithme boobu boo xoolee noonu la fa 0 1 0 1 0 0 0 1 0, huwa huwa allahu huwa allahu huwa allahu moom la.
Te kat 1 boo ko tegoon soxla milliard, ay zéro rek ngay teg de.
Ay zéro rek ngay teg, mu nekk milliard. Loo ci dolli ay zéro muy gën a rëy.
Muy gën a rëy.
Waaye boo jiitalee zéro yee ca kanam, zéro rek lay doon.
Du 1 rek lay Nekk.
dara.
Allahu akbar.
Moo tax huwa moom dafay mel ni tuddul dara, parce que li ngay wax kenn mënu ko melal. Boo nee moom, ñun la moom kan, parce que moom melalul dara. Moo tax du dara, zéro la. Melalul leen, néewul lu xonq li, néewul ku vert gi, néewul ku gudd gi, néewul ku gàtt gi, dafa ne rek moom.
Moom.
Mënuñu, boo nee moom, mënuñoo désigner ki ngay wax, mënuñoo xam nu mu mel, mënuñoo xam lu mu làmboo, mënuñoo xam lu mu yor, mënuñoo xam lu mu man, parce que da ngeen rek moom kese. Waaye boo nee borom doole ji, ñoo xam ne kon daa am doole.
Dëgg la.
Boo nee ku rafet, ñoo xam ne kon ku am taar la.
Dëgg la.
Boo nee borom xaalis bi kon ñoo xam ne dafa bare xaalis. Kon léegi yaa ñuy indil ay melo. Mais boo nee yemee ci huwa ga moom nga amul melo.
Allahu akbar.
Moo tax huwa Zéro lay doon. Boo ko girndee mu nekk zéro. Moo tax boo ne huwa allahu, xul huwa allahu, dafay duufal allahu, ndax dafa bootu ci ginnaaw allahu. Da koy yëkkati. Moo tax turu garaaw la, waaye moo nekkoon malaaka yi moom lañ daan woowee booba. Yàlla dikk ne leen déet, xamal leen ni leen xul huwa moomu allahu.
Muy Yàlla.
Muy Yàlla. Ñu soog a commencé nag ñoom malaaka naan allah, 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 allah.
Kon daal nit Yàlla, nit dafay déglu Yàlla. Da koy méditer ci benn espace bu vide.
Nit dafay déglu Yàlla. Xam nga
di méditer ci baat boobu rek nga wax qul huwa allahu ahad kese.
Wallaahi.
Nga toog rek wax ko ba pare di ci déglu Yàlla.
Di ko déglu Yàlla, toog rek teewlu.
Dafa am lu muy def ci yow.
Wallaahi lu bare bare loo xam ne boo jógee doo ko mën a tudd ci xam-xamu yëg-yëg. Boo ko dof dofloo ba def ko. Yaa xam nga def ko boori 6 heures ci ngoon, yaa xam nga def ko boori suba teel yoor yoor, nga toog fu ne tekk, amul benn bruit, fu silencieux, fu calme, nga jàpp ba laab, concentré wu, toog xool ni xul huwa allahu, yamal ci ñetti baat yooyu, toog tekk di yëg sa xol ni muy wàccee ay leeri xam-xam.
La ilaha illa allah.
Noonu la lay def, loo xam ne doo xam fu muy tukkee, da nga koy yëg di ko gis mu leer naññi. Xam nga teewlu. Bërki démb maa ngi ànd ak président Moussa Gueye, xam na li may wax. Ak benn kii ak soxna Ami kër ga. Ñu def réunion, am benn waay bu dikk di ma wax géntam. Ni ma damaa gént nangam nangam, dugg ci kër gu mel nangam. Ma ne ko déet, bi ngay dugg ci kër gi waxtu sàngam la la jox. Bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Xoolal li ma wax ni moom waxu ko de. Ma ne ko bi ngay dugg ci kër gi yaa ngi wan ginnaaw penku. Penku waa da nga ko wan ginnaaw.
Da nga ko wan ginnaaw.
Di dugg ci kër gi. Ma ne ko mi ngi la jox boori 18 heures ci ngoon, boori fekk mu ne ma effectivement, mu ne ma effectivement bi may dugg ci kër gi maa ngi ko wan ginnaaw, parce que bi muy wax loolu maa ngi gis kër gi. Maa ngi gis kër gi ak garab gi lépp. Ma wax ko ci kanam ñi may wax ni am nañu ko fekk sama kanam. Wallahi lazi, boo koy teewlu muy wax ak yow, amul sa xaar ma Yàlla.
Moom Yàlla.
Boo koy teewlu rek muy wax ak yow. Xam nga li Yàlla wax ni wala tawallaw anhu wa antum tashmauna wala takunu kallazina xaaloo sami'na Gis nga, bul mel ni que na ngeen déglu, bu leen dégg ba pare dëddu, mooy bul rejeté.
wa hum la yasmaun. Waa, acceptel affaire bi.
Acceptel. Xam nga boo nee bërit wax ma génn dëgg mu blessé ma.
wala Tatawallaw anhu wa antum tasmaun.
Waaw, fekk
wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasmaun.
Bu ko jëmale ci yonent bi kese de.
Déedéet.
Bu lu yonent bi lay wax, bu leen bu waxee pare bu leen déedéet, mooy boo déggee dëgg bu ko rejeté ak fu mën a jógee.
Alxaqu maqbulun walaw min jahili.
Yow xam nga. Wala takunu kallazina xaalu sami'na wa hum la yasmauna inna sharaa dawaabi inda Allah.
Inna charra dawaabi inda Allahi Summu alladina La ilaha illa Allah.
Nga ne ko Yàlla kan la? Mooy kii tëx tëxlu. Mooy ki nangul comprendre, mooy kii rejeté dëgg.
Wa hum la yaqiluun.
Waaw, parce que xamul tax loolu dal parce que sincère lu mu ci teg.
Walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum.
Ah, gis nga kon loo tax mënut a dégg, parce que sincère. Bu fekkoon ni xamoon naa man Yàlla ci moom mbaax, mbaax googu firiwul mbaax, mi ngi firi sincère. Walaw alima allahu fihim xayran Kon la asmaahum.
la asmaahum.
Bu fekkoon ni sincère na, kon dina mën a dégg, mais comme xol bi laabul, sincèreul ci xolam, du mën a dégg. Walaw asmaahum, même su ma ko déggloo woon it, lu muy def?
Tawallaw.
Tawallaw, dafay dëddu.
Tawallaw anhu wa antum mu'ridun.
Jëm dem yoonam, da lay dëddu wala ginnaaw dem yoonam, parce que lépp mi ngi dépendre donc fii ci teewlu ak sincère ci li ngay déglu. Boo ko defee Yàlla wax ak yow ak koo mën a doon.
La ilaha illa Allah.
Loolu kese la Yàlla bëgg, sëriñ bi. Donc musique.